Bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar.
Taxaw ak un très grand champion, Youssou Dione. Ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV, wax ñu impression ci foire bi ak organisation foire bi, Youssou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ladoum TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal wax dëgg Yàlla itam ngeen dem ba am télé, parce que yéen a ngi jàpp ci élevage bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax daal ngeen am télé.
Amin amin ya rabbal alamin. Youssou, naka nga gisee organisation foire bi?
Non, wax dëgg Yàlla moom suñu foire bi moom am na réussite bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñëpp ci kontaan.
Tubaar fakal.
Organisation bi moom wax dëgg Yàlla normal na moom.
Macha Allah.
Amul lu ciy wax daal, lu passé moom lépp jaar.
RAS.
Waaw.
Macha Allah, Youssou nee na foire bi moom RAS, maanaam foire moom ala dawme na. Youssou, ci biir foire bi nga def sélection, jël ñetti box. Youssou, lu waral ñetti box yi? Da nga bëgg néewal waa Touba doole? Youssou, da lu xew lan la?
Non, nekkul néewal waa Touba doole sax, man comme itam Touba laa dëkk itam. Damaa war a wane itam li ma liggéey, wan ko waa Touba, parce que maa ngi dëkk Touba ak Mbacké, léegi nekk marché. Ñu bari di ma wax yaa ngi topp xar yi nangam nangam nangam, dama leen a war a wan loo xamante bu ñëwee itam ñu gis xar yi. Moo tax ñu def trois box yi, daaw it moom lañ defoon.
Macha Allah. Tubaar fakàlla Youssou, loolu am na solo, nga def trois box, def exposition bu teng, indi ay xar yu rafet, ay xar yoo xamante ni si daanaka ay xale ñoo ci ëpp si sélection bi. Lu waral choix boobu, Youssou?
Waaw, ren moom damaa defu sélection boo xam ne ay xale rek laa indi, ay xale kese laa indi, parce que yi ci mag daanaka booy xool un porte la wala deux porte. Ay xale kese laa indi, ay mbote ak ay tëng ak yeneen tëng yoo xam ne ay benn porte yooyu la ñu am, yooyu laa indi. Waaw, damaa indi ay xale rek.
Macha Allah. Ah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo. Youssou jël benn box def fa ay xar yi nga xamante ni si benn porte, ñaari porte lañ am. Beneen box bi mu def fa xar yi nga xamante ni si amaguñu porte, ay tëng lañu. Beneen box bi mu def ci ay añel. Te xar yooyu tubaar fakal la, xaru élevage la. Élevage, xar yooyu dañ leen di ndamoo, dañ leen di safoo, dañ leen di tiitaroo. Ñu fas yéene dugg ci biir exposition bi nag box par box, génne leen xar. Youssou, ci biir box bi gis nañ fi benn maal bu extra. Maal bi mooy kan?
Maal bi mooy Paul Kagame, doomu Jogay la. Donc maal bi mooy Paul Kagame, doomu Jogay, parce que boo koy xool ñu ngi jël Aïssa teg ko ci Boy Séréer, mu jur Kumba Gawla. Ñu jël Kumba Gawla teg ko ci Lamine, mu jur Lin ak Seexu Soleil.
Macha Allah.
Ñu jël Lin moomu teg ko ci Masra, mu jur Boy Galoya. Ñu jël Boy Galoya teg ko ci benn doomu Salatan, mu jur Ngéntali. Mu jur Ngéntali. Léegi ñu jël Ngéntali, ñu jël teg ko ci Jogay, mu jur Paul Kagame.
Macha Allah.
Nga xam ne moom dafa am gudd, am rëy. Mooy maal boo xam ne dañ ko tëgg élevage.
Macha Allah, ca tëggin ba la.
Ca tëggin ba la.
Tubaar fakàlla.
Waaw.
Boo leen xoolee xar bi, weexaay bi tàll, surtout Aïcha, loolu rek doy na càmm. Muy Paul Kagame. Tubaar fakàlla ak lu élevage, ku nekk mi ngi rêvé bëgg xar bu mel nii, wala ku nekk mi ngi rêvé sujet maanaam production am dugg sa biir gétt daagu fa. Youssou, tey kii bi nga koy recruter, lan nga gisoon ci moom ba daaw recruter ko?
Non, kii gis naa ci moom rëy, Gis naa ci moom gudd, gis naa ci moom njool. Parce que xar bi booy xool trois fois Aysa la.
Macha allah.
Kumba Gawlo bi booy xool LCS moom boo bëggee yow il faut nga laal foofu noonu.
Waaw, dafa leer.
Waaw, boo xoolee côté papa Mahfous bi, magistrat bi.
Macha allah.
Boy séeréer bi.
Macha allah.
Yi dafa laal xar yëpp, salataan bi nga xam ne yooyu yëpp hauteur yëpp dafa laal yëpp. Dafa laal yëpp, dafa laal xar yëpp.
Ah, kooku mooy ko Paul Kagame. Téléspectateur Ladoum TV, bàyyi leen xel ndaanaan bi, bàyyi leen xel champion bi kii nga xamante ni si commencé gul waddal, mais macha allah. Youssou, ba tey ci biir box bi gis nañ fi benn femelle bu rafet, femelle bu doy waar, takk collier bu orange bi. Femelle bi mooy kan?
Kii mooy madame Guèye.
Madame Guèye.
Doomu Candeela la. Yaay ji di doomu Boy Ngañ.
Macha allah.
Candeela Albouri. Kooku it xam nga ne champion la.
Tubaar fa kàlla. Ah, moom mi ngi toll si ñaata porté moom?
Moom am na deux portées.
Macha allah, deux portées. Kii xale la, demagul Loolu lañ doon wax de sélection bi.
Xale la, am na deux portées. Waaw.
Benn porté, ñaari porté. Gis ngeen box bi. Tubaar fa kàlla, ay sujet yu extra, benn porté, ñaari porté. Ba tey ñu gisaat fi benn femelle bu marron bu teg marron. Kooku mooy kan?
Kooku mooy Coloré.
Coloré.
Waaw, mooy Coloré. Kooku ba tey danoo boole benn doomu biddiw ak benn doomu Balla. Bu mel Fatma Dumbuya. Mu génn benn sën maal. Mu jox ma sën maal boobu, ma teg ko ci benn sëtu Boy Ngañ. Marron bi génn. Marron bi ba tey xam nga Boy Ngañ yaayam marron la.
Waaw, macha allah.
Day ñibbi ci algoor bi, ñibbi foofu te algoor it dafa laan marron Birayum bi. Day ñibbiwaat foofu, boo gisoon ni mu rëyee nga xam ne kooku Birayum algoor la.
Tubaar fa kàlla. Téléspectateur Ladoum TV, xool leen femelle bi. Xool leen femelle bi, kii ku ne bëgg na mu daagu ci géttam. Man corne yi rek a may daaneel. Xar bi mi ngi mel ni, ah, macha allah, surtout algoor.
Waaw.
Xam ngeen ni kooku du ay caaxaan, boo leen xoolee da ngay gis algoor ci moom.
Da ngay gis algoor.
Ndax lan rëy bi. Nga xool lan da koy gis rek sa xol day sedd. Ñu gisaat fi beneen femelle bu rafet, def robe bu ñuul. Kooku mooy kan?
Kee ba tey kee doomu Taysir la. Taysir nekk doomu la roi.
Macha allah.
La roi nekk doomu Saalum Saalum.
Est-ce que
Bu dee côté yaayam la puissance, la puissance kan moo ko jur? King Abu. King Abu kan moo ko jur? Magistrat.
Macha allah.
Kooku ñooy ko kenn du ko laajte. Saalum ak magistrat ñoo ko tëgg.
Xar yi xew ci jamono.
Waaw, ñoom ñaar Waaw, ñoom ñaar Saalum magistrat ñoom ñoo liggéey.
xaru askan wi. Macha allah, macha allah.
Kooku nga xam ne du xaru caaxaan moom it.
Boo leen xoolee box bi rek seen xol day sedd. Ngeen xam ni box bi sujet yi fi nekk ay xaru qualité.
Xaru qualité.
Youssou, ñu jéggi demaat ci beneen box. Box boobu nag, ah, gis nañ fi benn jeune mâle bu doy waar, jeune mâle bu terrible, jeune mâle bi nga xamante ni si axlu élevage ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Kuy bàyyam? Ñu ne Ila Touba.
Moom Ila Doy na càmm.
Loolu rek doy na càmm. Youssou, nga présenté ñu jeune mâle bi ak lan nga namm ci jeune mâle bi, Youssou?
Non, kii moom namm naa ci lu bare bare parce que kii kan moo la jur? Ila Touba. Ila Touba kan moo ko jur? Daaru Salaam ak Adja Fatma.
Macha allah.
Adja Fatma kan moo ko jur? Mahfous. Ila Touba kan moo ko jur? Daaru Salaam. Daaru Salaam kan moo ko jur? Magistrat. Nga xam ne kee du xaru caaxaan moom it.
Tubaar fa kàlla.
Waaw, kii du xaru caaxaan.
Du xaru caaxaan, du xaru foo.
Waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
16 mois.
16 mois.
Waaw, 16 mois.
Youssou, dama bëgg nga décortiquer ñu BK mi.
BK ba tey dama la wax ci Kagame rek parce que BK kan moo ko meññ? Danoo jël Aysa tegaat ko ci ma si Boy Saloum ci kii da ko teg ci séeréer. Léegi Kumba Gawlo juddu, ñu jëlaat Kumba Gawlo bi teg ko ci Lamine, mu jur Lin ak Seexu Soleil. Ñu jël Lin teg ko ci magistrat. Daaru Salaam juddu, ñu jël Daaru Salaam moomu teg ko ci Adja Fatma. Ila Touba juddu, ñu jël Ila Touba teg ko ci Expresso, kii juddu. BK juddu.
Macha allah Macha allah, cey BK.
BK juddu.
Téléspectateur Ladoum TV, xool leen jeune mâle bi. Téléspectateur Ladoum TV, bàyyi leen xel jeune mâle bi. Kii dina tukkal élevage jamono.
Non, kii day yëngal élevage force.
Kii dina jëlee élevage.
Force da koy yëngal.
Dina ko jëlee ci 10 yóbbu ko ci 90.
Day yëngal élevage force. Kooku moom.
Kii mooy BK.
Mooy BK.
Lu tax nga tudd dippee ko BK?
Sama benn xarit Pape Ndiaye moom laa ko tuddee. Waaw. Benn entreprise am laa ko tuddee.
Macha allah.
Waaw.
Ah, tubaar fakàlla. Doomu Ila Touba ngi noonu de.
Doomu Ila Touba ngi noonu ak Expresso.
Ba tey Youssou, ñu gis fii benn femelle agnelle bu rafet.
Kooku ba tey doomu Ila Touba la.
Cey Ila Touba.
Yaayam nekk doomu King Abou.
Youssou, da nga naan c'est du Ila Touba.
C'est du Ila Touba.
Macha allah. Ah.
Doomu Ila Touba la.
Da nga jël Ila Touba teg ko ci.
Teg ko ci doomu King Abou.
Macha allah.
Nga xam ne foofu masra bi dama ko fixé waat. Mais dafay day laal Abdou Fall.
Tubaar fakàlla. Sëtëtëtët. Ba tey gisaat nañ fi beneen añel bu rafet.
Day laal Abdou Fall. Ko ba tey doomu Ila Touba la.
Ah, Ila Touba.
Kooku ba tey yaayam doomu King Abu la ba tey. Doomu Ila Touba la, yaayam nekk doomu King Abu.
Sëtëtëtët. Téléspectateur Ladoum TV, xool leen box bi, box de plaisir. Xool leen xar yi, tubaar fakàlla. Ñu gis fi benn ñebbe, ñebbe bi rafet na. Youssou.
Ñebe bi kooku doomu Jantal Mara la, Jantal Mara nekk doomu Saalum Saalum.
Cay jantal mara. Waa almetu kafaal ga.
Doomu Jantal Mara. Waaw, moo nekk noonu, moo def loolu.
Macha allah.
Moo def loolu.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Moom mu ngi toll ci ay 11 mois yooyu.
Ndeysaan. Sëtëtëtët. Xool leen lunette bi, xool leen benn bët bi mu pattal.
Non, xar la bu am macération sax.
Ah,
Waaw, bu am macération sax.
macha allah, almetu kafaal gi. Waaw, ba tey gisaat nañ fi beneen añel. Añel boobu mooy kan, Youssou?
Kooku surtout Ramadan la, Ramadan bu Tafa Diallo, Ramadan Saalum Saalum.
Sëtëtëtët. Box bi daal, box almetu kafaal gee fi nekk.
Surtout Ramadan la.
Élevage box bi moo nekk nii.
Non, élevage moo nekk fii. Lii rek élevage la.
Lii rek càmm la.
Lii rek élevage la.
Youssou, tey jii tey benn jeune éleveur bu bëggoon ñëw jël ci ñii naka lay demee?
Élevage. Non, yii moom joxewul parce que yii moom dafa am lu war a liggéey.
Ayayata.
Waaw, yii moom demul.
Seet.
Yii demuñu.
Téléspectateur Ladoum TV, Youssou moo ko produire biir këram, moo ko liggéey, toog di segg, di dugal, di génnee, di segg ba xool leen sujet yi. Kon xam ngeen ne gàcce ngalaama Youssou, mi ngi liggéey liggéey bu extra, liggéey bu am solo ci biir élevage bi. Téléspectateur Ladoum TV, ñu demaat ci beneen box, ñu xool foofu la fa nekk. Waaw, téléspectateur Ladoum TV, ñi ngi taxaw ak un très grand champion, muy sa papa. Papaam nga xamante ni si dafay liggéey ci élevage bi liggéey bu ama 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 am solo. Ñi njëkk def foire ci Sénégal, papaam ci la bokk, mooy Père Daouda Gueye. Kii doomu Père Daouda Gueye la. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, wax ñu nag box bi, sujet yi fi nekk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Ladoum TV, maa ngi leen nuyu.
Ladoum TV.
Ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, yéen moom kontaan naa seen liggéey bi ngeen def, ndax liggéey bu extraordinaire ngeen di def.
Macha allah. Ladoum TV mooy.
Mooy télé askan bi, télé éleveurs yi tamit.
Macha allah.
Waaye kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax a baax, parce que yéen moom fépp fu élevage nekk la da ngeen koy assister. Fépp fu ñu wax élevage rek wala ngeen dégg ne fii xar bu baax mi ngi fa rek, da ngeen fay ñëw. Kon nag man lu may def mooy rafetlu leen, rafetlu liggéey bi, te tamit di gën a ñaan Yàlla ngeen gën a yokk ca kaw ca kanam ci dara Seydina sallallahu alayhi wasallam.
Macha allah. Jërëjëf. Macha allah. Macha allah, loolu am na solo.
Waaw.
Waaw, ñun taxaw ci box bi gis fi ay mbote yi nga xamante ni si mbote yu yéeme, mbote yu extraordinaire, mbote yu amul fenn. Ñii mooy ñan? Mbote yi mooy ñan?
Waaw, kii doomu Espresso la, mooy noir blanc bi nii.
Borom robe bu ñuul bi sol benn baa bi.
Waaw, moom. Waaw, mooy rakku Beka.
Ah, kii rakku beekaa la, wane na boppam.
Waaw, kii rakku Beka la. Waaw, moo nekk nii. Waaw, yaa mi ngi fii nii, rakku Beka la.
Macha allah. Macha allah.
Mook Beka moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndey ñoom ñaar.
Macha allah. Tubaar fakàlla.
Espresso mooy yaayam.
Ah, tubaar fakàlla.
Waaw, Espresso moom képp koo xam rek nga war a xam Grégoire ak Aïcha.
Ñu gis fi añel bi.
Waaw, añel bi nii doomu Ila Touba la tamit. Waaw, te Ila Touba moom dafa ay jaloore yu bëri bëri bëri.
Aha, cey Ila Touba, cey Ila Touba.
Lépp magistrat la rek, magistrat moo waral lépp lépp lépp.
Macha allah, ca magistrat bala.
Ak Aïcha, waaw, ñoo waral lépp, ñoo génne yii nii yëpp.
Ah waaw.
Parce que soo xoolee yii ay añal lañ, ay xale lañ, te bëgguñ sax instant yii nii ñu ngi 6 mois léegi.
Tubaar fakàlla. Macha allah.
Waaw, instant yii seen relève ak seen croissance, parce que xar moom voie de croissance bi faaw ngay évoluer, faaw ngay jël voie de croissance bi. Lu si mel ne stress bi tam ak Fercopsan ak biocalcium tamit ngay gën a renforcer.
Macha allah.
Xar waroo ko bàyyi noonu rek, voie de croissance, parce que xar boo xam tey jii nii fii âge bi la toll, 6 mois la toll, 6 mois yi da ngay assister.
Tubaar fakàlla.
Ni nga koy assister mooy la du teel a tëbu, te da ngay téye voie de croissance mooy lan, di ko jox ay vitamines yu baax, tànk yi nga xool ko, cheville yi mu bañ a dëng. Ensuite toppatoo bi gën a jaar yoon tamit. Seen ndox waruñoo manqué ndox, parce que âge bi su ñu ñëwee ba toll si âge bi rek waruñoo manqué ndox tout le temps. Waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, xam-xam génn na. Waaye nag doomu mbër kenn du ko ke, naka lañ koy waxee? Doomu mbër kenn du ko jàngal bëre.
Kenn ko jàngal bëre. Waaw.
Tubaar fakàlla, boo déggee li mu wax xam ni da koo taataan. Fan la ko taataanee? Ca papa ja.
Waaw.
Tubaar fakàlla, papa ji lu mu la wax ci élevage, lu mu la wax ci xar rek takkal téere.
Waaw, parce que tey jii nii damay sànniwaale sax sama mbokk éleveurs yi ndaw yi tamit, parce que mun naa ne sax ma éleveur mu ndaw laa, parce que bu ma juddoo ba léegi maa ngi ci xar, doomu éleveur bu mag laa nag, wax dëgg Yàlla.
Macha allah. Dëgg la.
Parce que ku xam Daouda Gueye rek xam Doro, Doro ñëpp xam nañ ko tamit.
Macha allah.
Waaye damay gën a soññ booy yi nekk si gétt yi, ñu gën a góorgóorlu tamit, gën a respecté seen patron yi, gën a jox xar yi cër tamit, parce que Xar il faut nga jox ko cër.
Dëgg la.
Parce que man mii sama papa nekk ma doomu éleveur rek te joxuma xar cër. Damaa bëgg xar, jox ko cër. Jëlu naa champion yu bëri ak champion yu bëri. Ñëpp xam nañu loolu noonu. Mun naa ne si Kilifa Gueye laa njëkk a démarré sama élevage.
Macha Allah.
Ba tey man maa ngi nii Touba te waa Thiès tey yii nii ñoom ñëpp tamit samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Président éleveur yëpp samay xarit lañ.
Macha Allah.
Te tamit dama leen ñaan daal ñu gën a wér te booy tamit gën a fonk seen liggéey tamit di gën a jàpp seen liggéey te bañ a sori xar yi tamit.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, loolu am na solo. Leçon lañ jox ñi nga xamante ni si ñooy gérer xar yi. Xar yi kenn waru leen sori, dag leen war a jege. Kon boog téléspectateur Ladoum TV, à travers jox nañu benn leçon ñi nga xamante ni si ñooy ndaw ji gérer xar yi, ñooy nekk ci bergerie yi te tamit di respecter seeni patron. Lu am solo la wax. Ñu dugg nag ci biir waxtaan ak le grand champion mu Youssou. Nga fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak sa numéro téléphone pour ku bëgg ñëw ca bergerie ba.
Bergerie bi mu ngi nekk Touba Darou Tansir, marché Dégg ba.
Macha Allah.
Numéro téléphone bi nekk 77 187 81 14.
Macha Allah.
77 187 81 14.
Macha Allah.
76 663 76 97. 76 663 76 97. Darou Tansir, marché Dégg ba.
Loolu am na solo. Youssou, lan ngay wax waa Ladoum TV?
Waa Ladoum TV kontaan ci ñoom rek, wax dëgg Yàlla. Ladoum TV moom wax dëgg Yàlla moom sabatala la daal moom, wax dëgg Yàlla moom.
Macha Allah.
Kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax. Élevage moom bu àggee 10 ñoom booy xool ñoom ñoo ko yóbbu 5 yi. Ñoo yóbbu 5, waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf Youssou, Kàddu yi am na solo.
waaw, jërëjëf.
Merci.
Jaajëf.
Mooy télé bi bégal sama askan.